Voilà, comme le dit le pro. Et puis, pourquoi nous aussi, nous sommes ses adeptes? Pourquoi nous suivons son chemin, c'est-à-dire ses exemples? Et il y répond.
Ginnaaw Serigne Touba moo remplacé Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di xalifatullahi fil ard, di xalifa bi Yàlla ci kaw suuf. Kon bu ñëwee, na nga xam ne nii na la Yàlla bëggee woon ku na mel noonu rek lay mën a mel. Loolu moo tax Xaadimu Rasul ni Yàlla bëggee la meloon, li Yàlla bëggoon ku ko suivre moom la doon suivre. Pourquoi nag nun nu suivre ko? Loolu moo ci topp.
Waaw, loolu moo ci
topp. Pourquoi nun nu topp ko? Loola moo di Serigne Touba, ku ne xam na ne bi mu tolloo ci jàng Alquran, Serigne Momar Anta Sali moo ko dalal, jox ko Serigne Mbusoobe mu jàngal ko. Serigne Mbusoobe mi bokk ak Maam Jaara Buso ndey ak baay. Kooku moo ko jàngal Alquran tuuti, dellu ko jox nijaayi boppam ja muy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe nag spécialiste la woon ci Alquran, mokkal na ko rupp, ci qiraat yépp la daan jàng, nekkoon na itam di ku tafsir Alquran. Bi ko Sëriñ Mbàkke Tafsir Mbàkke Ndumbe jàngalee ba muy bëgg a mokkal Alquran, Yàlla dogal mu nelaw. Bi mu nelawee fekk na booba Maam Mor Anta Sali, Maba Jaxu yóbbu ko Saalum pour def ko mu nekk qaadi. Waaye ginnaaw daara la yoroon ju rëy, moo tax mënutoon a dëkk Ñooro. Ci loolu la ko digale mu randu Ñooro lu war a toll ci 7 kilomètre, nekk foofa di jàngale. Bu altine jotee mu ñëw Ñooro atteel sa Maba Jaxu. Ca diir boobee la fa Maam Jaara nelawe, ñu denc ko foofe ca Ñooro.
Maam Jaara bu doxoon ndoxu suufe, dun woon kii nu wooloo dana nga sëriñ
Sali jàngalekat la woon. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na Maba Jaxu nelaw, mu daal di del si Mbàkke, daal di del si Mbàkke Bawal, nekk fa ba bi Lat Joor ñëwee xeex ba dàq Maajoojo, dal di ne nag royaume gi muy doxalee, royaume mu Sénégal ni mu koy doxalee léegi, Kajoor ak Bawol ni mu koy doxalee léegi, ci affaire l'islam la koy tëral. Ci loolu la indee Maam Mor Anta Sali, indi Majaxate Kala ñu di ko atteel. Maam Mor Anta Sali ci jamono yooyu mu wax ko la mu waxoon Maba: du ma dëkk ci capital bi. Booba Lat Joor capitalu Sénégal mi ngi ko def kër Amadou Yàlla. Mu daal di dànd kër Amadou Yàlla lu war a toll ci 7 kilomètre, dëkk bu ñuy wax Pataar. Mu daal di nekk foofe, boroom xam-xam yépp ñi bëgg a jàng ak doomi soxna yeeg nit ñu yiw ñépp fekk si ko foofu di jàng ci moom Maam Mor Anta Sali. Ci jamono yooyu nag fekk na Tafsir Mbàkke Ndumbe nelaw ba sëriñ bi delsiwaat ci loxol Maam Mor Anta Sali, mu di ko jàngal gannaaw bi. Waaw, bi mu xamee ne loolu am na, nga xam ne Maam Mor Anta Sali école bi mu yoree mujj na mel ne ab université, àdduna bépp wut si ko. Ñii ñëw di jàng si ci Maam Mor Anta Sali, sëriñ bi itam sa Maam Mor Anta Sali di ko jàngal en même temps. Ci biir loolu la ñu nekk ca njàng ma, ca njàng ma, ca njàng ma, ba Yàlla dogal Maam Mor Anta Sali nelaw, ña doon jàng it des fa, ndax daara ja du woon ñoo xam ne ñii dañuy ñëw di jàng rek. Dafa amoon ay professeur, da ngay ñëw di jàng fànn gi nga xamul, gi nga xam nga di ko jàngal ñi ko xamul. Noonu la daara ji composé woon. Ba ñu toogee nag ba jenn jëmmi bis, Sëriñ Tuuba wax ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ma tey, xamal ma ne ma sa boroom nee na: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat hum bima yaliqu bihi. Jàngale rek, sa boroom nome na la ngay ki nga xam ne ki yaa war a yeesal diine lislaam. Mu dal di wëlbatiku ña doon jàng ñépp ànd ak moom di jàng ci Maam Mor Anta Sali, mu xamal leen ne leen Tey képp koo xam ne ki njàngum kese képp la fi indi woon, sooy boo dem fa nga foo mën a wute njàngum kese, ndax sunu boroom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na, shaafahani la wax, yonent bi tuñante na ak man, jàkkaarloo na ma ak man, wax ma ci tuñam ne ma rabbi asxaabaka bil himma. Kon nag léegi képp koo xam ne kii nommé nañu ma, ma nekk mujaddid hada al qarn, képp koo xam ne li ma bëgg nga bëgg, jaay jébbal ma sa bopp àdduna ak àllaaxira, nu ànd maygal la ci Yàlla. Koo xam ne ki njàngum kese rek la fi indi woon nag, booy boo wuti feneen foo jànge ji njàngum kese. Loola tegtaliwul ne dafa bàyyi njàngale ma. La nga xam ne lii nag moom la ñooñee nga xam ne ay moroomam moroomi dongo lañu woon moo ak moom ci saayir, gis ci moom melokaan wa ñu gis ci moom ak lam leen wax, gëm guñ ko gëm ak xam ne moom mii leen wax loolu Yàlla jaral na ko loo xam ne ñoom ñooñee jaralu leen ko, ñoom ñooñee teg nañ moom moomee itam teg na Yàlla foo xam ne ñoom ñooñee teguñu ko fa. Looloo tax ba mu leen waxee loole ñu daal di wëlbatiku topp ko. Ca topp googee nag ci la formé ay nit nag ñoo xam ne ñii da leen a dessiné, ñii di defare, bi mu leen defar ba ñu set wecc ba mën a defare ba egg, mu eggale leen ci Yàlla, daal di nommé ñooñee nag ñuy eggale nit ñi ci Yàlla. Salaamaaleykum.
Voilà, on me demande d'être bref. Il a tracé la vie du Cheikh depuis le début de sa scolarité jusqu'à son enseignement, quand il a commencé à dispenser enseignement à côté de son père, ensuite après la disparition de son père, jusqu'à ce qu'un jour le prophète lui apparut et lui dit: ton Seigneur te dit maintenant d'éduquer tes disciples par ce que le soufi appelle la himma et non seulement par les leçons. Et ce jour, il a fait comprendre à ses disciples que, après avoir reçu cet ordre de Dieu, ceux qui ne visent que l'enseignement, l'enseignement seulement, n'ont qu'à aller ailleurs chercher d'autres professeurs. Quant à ceux qui veulent un chef spirituel qui est capable de faire aboutir un disciple à l'enceinte scellée de Dieu, il n'a qu'à le suivre parce qu'il est celui qui est tout à fait désigné par Dieu au début de ce siècle pour renouveler la religion et pour guider les hommes spirituellement dans la voie de Dieu. En bref, c'est cela la réponse de la deuxième question. Il reste la troisième, il va y répondre.